Di sant.
Waaye Jumboori mi ngi wax lu am solo nag. Jumboori tey fu neex nag, maa ngi jégalu dog bi mu ko dog. Waaye man, parce que waxtaan daf ma intéresse trop, te wax intervention dafa am solo, du wax waxu xale. Te dinaa wax nag tuuti si yaay Adji Sarr, parce que ku dee kenn wax suma war foog ngeen xam Adji Sarr lu mu def war na ko def, parce que boo leen xamoon ndayam si gaal ga, war nga ko fekk kii nga ko doon fekk terrain gaal gi, di ngeen xam ne kii lii lépp mën a jur.
Ah, yow da nga xam yaay Adji Sarr?
Non, xam nga moo tax may wax, du waxuma parce que ku dee daa ko fekk ji.
D'accord.
Parce que nekkoon naa jeune, daan naa dem terrain gaal gi di saan kii lamb séeréer si moo doon woy foofu di aw. Foutaise bi mu def si li, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko, ku ko Yàlla jégalulee moo gën a garaaw Adji Sarr. Waaw, xam nga dañu waxtaan tamit, kon lii rek la mën a jur, lii rek la mën a jur. Gis nga guy rek jur da tax. Gis nga bant mënul yàgg si géej bu nekk jasit. Man waxuma pour waxantu. Ñaare ñoom Bougane, boo gisee ñuy yuuxu di cëppi cëppi, problème Adji Sarr dañuy fàtt de, xam nañ ne bu ñu noppee Adji Sarr da leen di yóbbaale. Moo tax ñuy yuuxu di jéem a victimiser wu avant Adji Sarr di ñëw. Ñoom ñëpp ay mbaam lañu, si lañ bokkoon.
D'accord, c'est important Bara, merci beaucoup, jërëjëf.
Non, ñoom ñëpp seen yuuxu yi ngay dégg nii, yuuxu ñu pour ay Sonko waxul dëgg kii de, ñoo ngi victimiser wu di anticiper seen toxtaange bi war a ñëw ak Adji Sarr. Adji Sarr wax na lépp bàyyi fi li Jimbori wax, bind na, bind na, wax na, barke Seydina Muhammad, bind na, wax na.
D'accord.
Ani Fatou Mbata Ndiaye Fouta Tampi, da nga ko ñu dégg ci mu wax?
Fouta Tampi.
Ah.
Non, non.
Da nga dégg ci Dior Diagne wax?
Non, non.
Da nga dégg ci Viviane wax?
Kenn waxatul kay.
Viviane mooy yaay Adji Sarr bi jiitu si Adji Sarr, moo yoroon salon de coiffure bi suufu Orca. Naka du ma wax turam parce que ma leen koy wooyee, du ma wax turu njàmbur si biir laaj bi, wala fekkee yaa ngeen fàttaliku Viviane di ngeen dégg borom taat bu doy.
Waaw.
Moo moom ñooñu ñoo doon ànd ak ñoom Dior Diagne chaque jour ak Adji Sarr, ñoo doon dem weekend Saly di programme seen programme yi.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Waaw, ba ñu bari naan, waaw, yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñu bari naan ay juun lañu, moo tax mu leen di yóbbu, fekk ni xamuñu woon ne lii la ñu tëgg. Ñi xam dëgg nag, ñi li ma wax nii waxuma woo xale ñi may dégg, ku ma gën a ku ko wedd na yëg si kaw wedd ma, parce que dañu doon def chaque weekend ñoo ngi Saly.
Ñoom jigéen ñi ñoo daan ànd chaque week-end dem Saly.
Chaque weekend ñoo ngi Saly.
Ñu naan ay giwin lañ, fekk ne dañuy complot pour
ñoo tëgg seen làmb. Parce que ndaw dafa toog duulee fenn, dafa mel ne rek ma yeewu suba ne Bamba suma xarit la, Bamba suma xarit la, Bamba suma xarit la, ba Jimbori ne ok, kon waa ji ba xaritu Bamba la, kon ku ko fiir fiir Bamba.
D'accord.
Ma ñëw mu expliqué ma, ma dugal ko si wax ne ko dinaa ko gis, fekk ne musuma gis Bamba. Léegi bu ma Jimbori ne indi Bamba, ay lay laa ci teg, ay fen laa ci teg.
D'accord.
Bu ma joxee ne joxal nuyul Bamba si lii, dama ñëw ne ko nuyu naa ko, xam nga, xam est-ce que comprendre nga li mu doon wax yi, dara dara amu ci. Ñoom ñu jël ko tëgg ko, ani booy boobu, le petit mbay laa nga yaakaar ni ça va passer. Man li may wax mooy Adji Sarr nii la mën a mel. Bougane Gueye Dany, coow yu bari yeeg yuuxum yu bari yëpp, moo njëkk a joxe néeg bu ñu dugal, bu ñu denc Adji Sarr.
Ah bon?
Waaw, moom moo njëkk a joxe appartement bi ñu def Adji Sarr, ba pare jóge ba dem kër Sonko seeti Sonko. Mais loolu Adji Sarr wax na ko.
Moo njëkk a joxe appartement bu ñu def Adji Sarr, Bougane.
Moo ko njëkk a joxe si kër góor gi, mais ñu nomee ko.
D'accord.
Adji Sarr moo ko nomee, ñun waxuñu ko, Adji Sarr ko tudd.
D'accord.
Bougane tey jii yéen ñaar boo leen waxtaanoon yéen ñaar, gis nga fii 2 semaines.
Waaw.
Dina wax ba dugg wax waxu Adji Sarr, déglu, parce que gis nga boo leen waxtaanoon yéen ñaar sa jabar yow, gis nga boo leen waxtaanoon yéen ñaar sa jabar yow, moo xam sa jabar, ngeen waxtaan yéen ñaar ba wax sa jabar da ngeen xuloo kërëb kërëb, dina yeewu suba woo sa jabar wax ko ne ko Bamba ngeen, wante foofu laa yem dafa beneen coupé. Noonu la mel. Moo tax chaque jour boo waxee rek annonce lay joxe. Moom boo waxee naar la, day fen, dafa naar la, dafa mën nettali.
Waaw, baax na, waaw, ci Yàlla.
Naar la, parce que bi yeewoo suba, gis nga keroog bañ ko jàppee buntu taf, dafa yeewu suba rek ne way xam na ni bëgg a Barthélemy, parce que ñoo ngi koy waxtaanee li mu wax noonu, wala boo leen sax boo leen ko gëstoo di ngeen fekk ni si biir li ak li mu wax dëgg la, parce que réunion nañ li muy wax noonu. Foofu laa yem nag, bàyyi Jimbori continuer. Man daal li ma ne la, Adji Sarr nii la mën a mel, parce que ndey jël doomu ja te ngeen jégal ma.
Jërëjëfati, ñu ngi koy gërëm. En tout cas moom day bu fekkee ni sax li lépp am na, xaj na moo ko indil boppam moom Adji Sarr, parce que itam mënoon naa suturaal ki nga xamante ne bii mooy ndeyam.
Wax dëgg Yàlla, ah, tax doom ju ne rek yow yaay sa tontu ndey, comme ni ñu koy waxee. Ah voilà, doom ju ne mooy tontul ndeyam. Ah, saa su nekk ak li nga xamante ni bi moom nga fiy liggéeyee, ci la ñuy référé wu pour mën a wax. En tout cas dañuy continuer camper ci décor ba, parce que juste bu ma jógee ci Adji Sarr, ci Macky Sall laa jëm. Mais Jimbori yi moo doon développé lu am solo. Nga ne état bi tamit dafa commencé faillir par rapport ak mbiru Adji Sarr, ndax ñu bari ñu ngi naan yeex na, yeex na, yeex na.
Waa, xam nga li ma la wax mooy si état Macky Sall si la Adji Sarr taar réew mi.
Ah. Ah. Ok.
Wàcce niveau xam-xam ci mel ne xamatuñ dara, parce que réew mi dafa nekkoon bu njëkk ba dañ daan werante ci xam-xam: diw am na xam-xam, diw am na xam-xam, diw am na xam-xam, moom lañ doon def. Mais réew mi dafa dem ba nekk ci diw moo laal diw, diw laalul diw, nangam nangam, jiiñante beeg yooyu. Adji Sarr moo ko fi indi, taal réew mi ci état wu Macky Sall. Mais ci état Diomaye ak Sonko si la Adji Sarr dawee.
Dëgg la de.
Génn réew mi. Pourquoi ñun Adji Sarr taal réew mi moom Macky Sall ci état Macky Sall ba pare Adji Sarr rawee ci état bii, bu ñu waxantee dëgg?
Yow loolu nga foog.
Non, xaaral.
Rawagul de.
Xaara, non, xaara ma wax la. Adji Sarr Adji Sarr Xaara ma wax la.
Sàcc bu mënta bu mënta raw sa jarut a yàq nelaw.
Waa déedéet.
Yàlla. Raw la.
Raw na la, raw na la.
Raw.
Adji Sarr raw na la.
Non, Jimbori.
Xoola, waa xaara ma wax la.
Xam.
Man dama lay wax rek noppi.
Ko jàpp
Ma wax la dara noppi.
Allez-y.
Gis nga man su may wax nii, du ma waxee for far. Ba pare, est-ce que xam nga ban problème ngeen am ci kaawu Adji Sarr leer?
Mooy.
Lu tax du leer, Bamba?
Mooy.
Bamba, est-ce que xam nga ñi fi ëpp kàddu, sénégalais yi di leen déglu, dañoo jaay seen kàddu.
Jaay seen ngor.
Xoola Bamba, xoola yéen ñi ñu gën a mën a déglu ci Sénégal, ñu xam ne ñoo waroon a wax waxu Adji Sarr.
Waaw.
Si gouvernement Macky Sall danoo fexe ba jënd seen kàddu.
Jënd leen.
Xoola, bu la Yàlla dimbalee ñett, boo waxee ñetti nit ak ñeenti nit déglu la. Sa kàddu jaay ko Yàlla. Mais kenn jaayatul Yàlla parce que Yàlla du urgent.
Déedéet.
Urgent wul. Ñoom dañoo jàpp ni Yàlla du urgence. Urgence bi ñu jàpp mooy nga jaay nguur sa kàddu wala nga jaay ko borom alal. Ñooñu ñoo naj affaire Adji Sarr yenn yu bari.
D'accord.
Seetaan Adji Sarr muy def li muy def, mais dama ne la ci état Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko si la Adji Sarr demee. Léegi dafa mel ni Adji Sarr dafa taal suñu réew ci état wu Macky Sall.
Waaw.
Rawee ñu ñun fu mu ñu warta rawee la rawee.
Waaye naa la xamal ñaar de, état bi dañu nekk état boo xam ne dañuy jël seen temps de.
Ah, allez-y Maïssa.
Non, bu jël temps, xoola, jël temps, jël temps. Waa xaara, dama lay wax nii rek nga dem. Jël temps, xam nga fan nga koy defee? Ci gan goo xam ne dafa jël sa yëf, mais sàcc ngay jël temps sib sàcc. Ñi kon de acca.
Mais ay mbiram mën na bañ a weesu.
Adji Sarr ay mbiram weesu na.
Mënta bañ a weesu koy sàcc bu dul raw jarut a yàq nelaw.
Parce que état bi Ok, parce que
Sarr boo leen waxee ba Adji Sarr taxaw fii yéen.
Macky Sall Macky Sall.
Foofu laa
Yéen ngeen lijjanti Adji Sarr yéen.
Adji Sarr de dina dellusiwaat fii ci dëkk état bi fi nekk lu ñu bëgg la dimbale Macky Sall sax mun taraw.
yow xanaa xanaa Assane Diouf Xanaa Assane Diouf lañ bëgg mu ñëw fii Sénégal.
Ñu dégloonte.
Non, bokkul.
Allez-y Maïssa, voilà.
Bokkul.
Waaye loolu
Bokkul. Xoola, xam nga la mooy seen problème yéen.
Allez-y Maïssa.
Ñii xam nga benn affaire la ñu woote. Xam nga lu tax opposition bi fi jóg, ñu gouvernement Macky Sall yab gouvernement Diomaye ak Sonko, xam nga lu tax ñu yab leen nii? Parce que Diomaye Faye ak Ousmane Sonko état de droit la ñu woote. Ak yelleefu nit dañ ne dañ ko koy jox ba mat.
Mais c'est normal.
Léegi xaara xaara.
Loolu la ñu doon Macky Sall.
Waa léegi ñoom nag ñoom ñii xam nga lu tax ñu yabaate nii? Xam nañ ni tey kenn du jël seen affaire du ko salfaañe sur réseaux sociaux, kenn du leen wax yenn yi parce que ñii woote nañ état de droit ba pare.
Mais dina ñëw.
Yaa ngi dégg?
Allez-y Maïssa.
Adji Sarr boo ko jàppee laa la wax ma ñandoo lañ set.
Yow Adji Sarr dañ koy jàpp na Jimbori bul wax loolu.
Waaw, non, xam nga xam nga le problème bi mooy
Adji Sarr war ta mën a dem taat yu rey 14 ngeen bàyyi ko mu génn réew mi.
Adji Sarr
Non mais
Mu génn réew mi.
Adji Sarr.
Non, xaaral.
Adji Sarr génn réew mi.
Gouvernement Sénégal. Gouvernement Sénégal li ñu fekk ci cas dafa bari.
Adji Sarr.
Li ñu war a traité dafa
Kon di ngeen ma jëlal Macky Sall indi.
Adji Sarr de mooy sàcc bu dul raw rek.
Boo xoolee Sonko ak Diomaye, boo xoolee Sonko ak Diomaye, xel bi ñuy doxee nga xam ne ñii lépp dañ koy def étape par étape.
Allez-y, waaw.
Depuis bi ñu faloo ba léegi.
Man de sàcc
Depuis bi ñu faloo ba léegi.
Sàcc doo génn
Mais depuis bi ñu faloo ba léegi, xam nga waxaguñ dara ci affaire audit yi.
Waaw.
Te pourtant ñëpp a ngi wax ne ñoom Sonko wax na ko, mais heure bi jotagul. Macky Sall sax bu ñëwaatee ci réew mi bu mbett kenn, buñ defee mandat d'arrêt. Bu mbett kenn, ndax man ñii ma gis Sonko ak Diomaye yi ma gis seen lépp dañ koy teg ci yoon. Bu ñu nee bëxër ñett rek nga poñe nit xëcc dugal ak ñeneen noo attaqué.
Xam nga yow jàpp.
Waa xaaral.
Jàpp Macky Sall, non, dañuy waxtaan rek. Jàpp Macky Sall Bu la ko nit waxee, loolu politique la rek.
Pourtant je suis d'accord avec Jimbo.
Politique la rek.
Mais mën na nekk.
Munoo jàpp Macky Sall.
Han kay.
Aji bu dugalee papier aji bu dugalee papier ba am
Xoolal, bu ñu indi politique si réew Bilaay walaay, munoo jàpp Macky Sall.
État lu mu mënul am.
Mandat d'arrêt.
État lu mu bëgg mu am.
Xoola mandat Xoola mandat d'arrêt bi ñu la wax ne la dañ koy def jàpp Macky Sall.
État. Laa ilaaha
Loolu ay politique la.
Dama ne mën naa nekk.
Macky Sall. Xoola, ma wax la dara, mun bu ma toog, bu ñu toogoon tey waxtaane ko, day gudd.
Mais Jimbori.
Mais li téye Macky Sall ba munoo ko jàpp.
Jimbori.
Loolu maa ngi ciy ñëw léegi Jimbori, ah, mooy deuxième point bi, maa ngi jéggalu.
Dafa gudd.